Ginnaaw lu ëpp 5 at liggéey, jumaa Masaalikul Jinaan bi ñu mën a jàpp ni mooy jumaa ji gën a mag ci Ndakaaru, daanaka noppi na. Ajjuma yemoo 77 fan ci weeru septembre lañ ko fas yéene inauguré ci ndigalu xalif général des mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mu doon lu neex loolu jaaykat yu fare ci boor boobee. Ñoom ñu ngi rafetlu ndigal li nga xamante ni xalif bi moo ko joxe. Ñoom nag ñu ngi ñaan tey yaakaar seen liggéey gën a dox ginnaaw bu ñu tijjee li nga xamante ni mooy jumaa ji, ndax su boobaa taalibe yi dinañ jóge fu ne di ñëw di def seeni wisit wala ñu ñëw di julli si.
Affaire bi kay pour inaugurer jàkk bi, loolu moom ñu ngi koy xaar bu baax, parce que yàgg nañ ko wax quoi, pour dañuy inaugurer jàkk bi, ñu koy fomm di ko repousser, mais yàgg nañ ko xaar tamit. Mais instant bi nag ñu ngi si am fon di ko xaar pour mu ñëw rek ñu inaugurer jàkk si jàmm, ñu commencé julli si foofu.
Rafetlu ko rek, di leen teeru, di teeru gan yi fi war a teew, te xam ne bërëb bi moom bërëbu Yàlla la daal. Waaw, te liñ ci bëgg lépp daal mooy Yàlla rafetal bis boobu, ñun ñëpp ñu fekkee ko, teewee ko rek, mu jaar yoon daal.
Waaw, di si kontaan rek. Waaw, vraiment daal am nañ si yaakaar bu baax, waaw, macha Allah.
Dañ fi yor boutique, bon, di jaay ay ventilo, di jaay, di def wari, bon, di jaay ay télé, ay sac, bon, di jaay ay daanaka ay accessoires, ay kiiw électronique ak ay télévision, ventilo, tout ça quoi.
Damay jaay ay bool, ay kaas, ay verre, lépp lay jaay daal, comme maanaam cuisinière lu muy utiliser.
Laay def tissu, waaw, tissu laay jaay. Vraiment ñu ngi góorgóorlu aussi, yaakaar ne nag bu jumaa bi ubbee dina gën a baax. Waaw, wax dëgg fi Yàlla.
Njort ne daal bu xëy na peut-être bu jumaa ji ubbee, bon, nit ñi dinañ gën a fréquenter jumaa ji, bon, dina yokk clientèle bi aussi ci ñun ñi nga xam ne fi la ñu nekk di yëngu daal. Bon, ñu ngi ciy am yaakaar que ni daal bu ubbee xëy na rue bi dina gën a animé que nii daal, parce que actuellement dafa xaw a wéet, parce que xëy na lu mu ubbeegul ak yooyu la.
Waaw, loolu yoon yaakaar nañ ko bu baax. Waaw, buñ ko inauguré ba pare, nit ñi dañuy gën a bëri, suñu liggéey bi gën a dox. Waaw, loolu moom yaakaar nañ ko.
Waaw, mais yaakaar rek moo tax ñu kii ñu ñëw fii. Vraiment am nañ yaakaar bu baax ne bu ubbee, wax dëgg fa Yàlla, am nañ ci yaakaar daal, am nañ yaakaar ne mun na baax, mun na dox trop, waaw.
Waaw, sécurité bi nag xëy na peut-être, bon, buñ ko gënoon mën a renforcer, xëy na peut-être dina ci baax, parce que fii dafa bëri ay issues yoo xam ni da nga fay jaar jàll. Bon, te peut-être dafa bëri ay échappatoire daal. Boo defee sa lu jaaduwul, mën nga dugg ci biir terrain bi, après fële ji fu la neex, et puis mën na échapper rapidement daal. De ce fait daal waroon na mën nañoo yokk sécurité bi daal, su dee loolu mën na nekk.
Non, amuñ benn problème, amuñ benn problème fii. Et puis place bi am na sécurité, c'est vraiment am na yaakaar parce que ubbeeku na quoi, am na.
Jàkk bi daal, nu ko gisee nii, dafa rafet bu baax. Waaw, war na am sécurité bu baax bu mun a xool jàkk bi pour empêcher gars yi ñëw laal lu nga xamante ne intéressé wu leen. Waaw, jàkk bi moom, macha Allah, ah, si biir Sénégal moom gisatuma jàkk mu mel ni jàkk bi. Waaw, gisatuma ko d'abord, xaw ma nag si kanam, mais gisatuma ko.